Tey kon mi ngi noonu, kër sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq lañ nekk. Gis nga bernde yaa ngi nii, nii la ko sëñ bi diglee. Nee na nañ lekk, nañu naan, waaye nag na ànd ak jaamu Yàlla. Gis nga mi ngi nii, lekk gi, naan gi, tabarakallah, dara doyul, ndax mi ngi nii, gan yaa ngi nii. Mën naa ni ku ne li la fi indi gis nga ko fi, ñi nga xam ne ñaana leen fi indi ñu ngi koy gis, ñi nga xamante ne tabarakallah ñoom it sama genre gi lekk gee leen fi indi, ñoom tamit ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Gis ngeen niñ ko décoré ak ñi nga xamante ne ñoo yor wàll bi organisation bi, décoré nañ xaal yi ak melon yeeg leneen ak leneen ak leneen. Waaw, lii nag lañ am rek, moo tax ñu wane leen lii nga xamante ni moom lañ fi indi kër sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, di koy ñaanal Yàlla mu yàgg.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, kilifa gi.
Sëñ bi, lan nga ci kër gi?
Waaw, kër gi de daanaka as ndongo rek laa fi di ko sàkku nag. Waaw, te doonaguñ ko sax, amaana dañ koy sàkku rek di murital yaay Mbàkke, di soxna sëriñ bi. Bërëb bii ñu teew nag, nga xamante ni suñu bàjjen soxna Lika moom moo fi nekk, waaye daanaka ñun fépp fu ñu nekk rek dañ fiy sàkku ngërëmal sëriñ bi. Waaw, amaana fii nga ñu fekk nii yëpp ci ngërëmal sëriñ bi la, ndax sëriñ bi daa am lu mu wax ci suufu Ndindi. Nee na fépp fu waay teg sa tànk rek, sëñ Fallou tegoon na fa tànkam. Kon nañu leer na ne seen caméra bi fi ngeen ko teg sax, sëñ Fallou tegoon na fi tànkam. Waaw, loolu képp la nag, di xool lépp lu màggal gi war a jage rek ñu nekk ci, loolu rek mooy suñu yite.
Ñu gis ni décor bi rëy na, ñu gis ni nit ñi wuy si nañ leen. Est-ce que gisoon tamit lii xaw naa ëpp ci mbooloo mi?
Waaw, non, sëñ Touba dara ëppul ci moom, Sëriñ Touba dara ëppul ci moom, ndax fii mooy li ma la wax rek, fii nii nga ñëw nii tey ay toolu ñàmbi la woon. Ku ne woon bis dina ñëw bañ teg fi bernde yi, da nga naan déedéet, waaye Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo amul fay. Sëriñ Touba képp ku koy liggéeyal bul tiit, bul ragal, te xam na ne lépp loo nekk rek maanaam te muy dëgg ci yow, xéewal day teew. Waaw, loolu képp la, moo tax lii rëyul ci Sëriñ Touba, lii du dara, lii lancement la rek. Te ba Abdul Karim Mbacke képp ku ko xam-xam ko ci teraanga, xam ko ci mën gan. Waaw, kon lii jaaxalul képp ku fi ñëw, ndax sëñ Karim képp ku ko xam rek xam ko ci teraanga.
Mi ngi noonu, ñu gis ni mbooloo mi dañoo bari, mbooloo mi wuy si nañ, tabaarakallah, daanaka sax dañ naan màggal Touba yóbbalu ko dara. Lan la boo gisee mbooloo mi lu mu lay def?
Waaw, mbooloo mi ñëpp boo xoolee ëtt sëñ Fallou yi yaatu na, waaye bu Kazu Rajab ñëwee xel yëpp dem Ndindi. Waaye dañuy santaat sëñ Abo Mbacke moom sëñ Fallou, ndax moom mooy xalifa sëriñ Fallilu, ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu tamit la ñuy ñaanalee sëñ Abdul Karim Mbacke, ndax mbaaxam ak mën ganam moo waral li yëpp. Sëñ bi dafa yaatu, moo waral mbooloo mi yëpp di fàq di teew. Loolu képp la, du leneen. Waaw, loolu rek la.
Ñu ngi noonu. Salaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, gis nga ba tey ñu ngi nii ci kër sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, fekk fi Samba Diarra Mbaye mu ñëwoon, mel ni moom sax dañ naan ci borom ci kër gi la bokk, tabaarkalla.
Waaw, loolu nag moom c'est normal, ndax nag Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, ah, ibnu Serigne Fallou Mbacke dafay sunu wasila. Ah, ñun ñuy ci ñuy taalibe Serigne Afia Mbacke. Donc bu ñu ñëwee ci Serigne Abdou Karim benn la rek, ndax sotti seeg def si la. Ah, ndax nag ñoom ñëpp Mouhamad Fadal mooy seen baay. Donc ñu ñëw fi nag, li ñëpp di wut si rek ñu ñëw fi wut si ko fi, ndax nag moom ki sëñ Tuubaa di sa maam, sëñ Fallou di sa baay, ñàkkoo dara. Donc loolu rek moo waral sunu teewaay fii.
Lan nga yëg bi sëñ Abdou Karim yëkkatee kàddoom yu tedd yooyu noonu di gërëm mbooloo mi, di leen ñaanal?
Waaw, xam nga sëñ Ba Baye Karim moom bu waxul dara sax, moom bu toogee rek ak leer la. Waaw, moom bu waxul dara, bu toogee rek mën na noo jàngal lu bëree bëri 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 bëri, ndax nag bu ko neexoon xam nga mu mel na neneen na ko neex, waaye chaque jour rek mi ngi wane bon exemple, mi ngi ñuy yar dinu taataan ci lu bëri bëri bëri. Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, waaw.
Est-ce que am na loo xamante ni dund nga ko yow ak moom, loo xamante ni lu la touché la?
Waaw, moom nag moom dundaguma ak moom dara. Waaw, dundaguma ak moom dara. Loolu moo tax waaw, ndax sëñ Abdou Karim moom li mu wax léegi rek moo ci nekk. Képp koo xam ne nit nga rek, sa xol sëñ Abdou Karim mi ngi ci. Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax moom li mu fi gën a yàgg rek Mbàkke Bàlla muy gën a neex.
Ban message ngay lancé mbokki internet Allô Sénégal yi nga xam ne ñoo lay seetaan fii?
Waaw, maa ngi leen di nuyu rek di wax ni Allô Sénégal moom xam nga fa la yëf yi di tàngee, fa la yëf yi di neexee. Donc man Samba Diarra Mbaye, chaque jour balaa maa tëdd foog ma dugg ci seen YouTube bi seetaan. Donc gars yi nanuy abonné tey aimé te xam ni waaw mooy loolu.
Jërëjëf Samba Diarra Mbaye, kontaan nañ bu baax. Lii lañ leen indiloon ci Samba Diarra Mbaye, moom it mu fekk ko fii ci kër sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, mu ànd ak délégation bu rafet bi. Mel na ni moom dañ naan du fi gan, tabaarakallaahu, ndax sëñ Abdou Karim ñëpp ko bëgg, sëñ Abdou Karim ñëpp ko sopp, tabaarakallaahu. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokk internet Allô Sénégal, tey nag ñi ngi fii ci Touba, ñi ngi nii kër si nga xam ne mooy sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq. Ñu fekk fi ki nga xamante ne mooy Prince Benjamin. Prince, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la sama waa ji.
Tey dañoo ñëw fi nga xamante ne mooy kër sëñ Abdou Karim, ñu gis la fi, mel ni doo fi gan, dafa mel ni sax dañ naan borom ci kër gi nga bokk.
Waa, sëñ bi nekk sama xarit, nekk sama sëriñ encore, tuk ma man nekk musulman parce que dama nekkoon chrétien, heure man ñëw ci réew bi, mais sëñ bi moo tax man nekk musulman tey. Voilà, sëñ bi nekk sama xarit, nekk borom baax, loolu moo tax.
Gis nañ bi nga xamante ni sëñ bi mi ngi la doon gërëm, moom ci kaddu ci làmmiñu boppam mu gërëm la, ne la yow ci kër gi nga bokk. Moment boobu muy wax loolu ci kanam mbooloo bi, lan nga yëgoon?
Waaw, man yëg na bu yaatu parce que moom xam na fu man jugee, moom xam na sama baay, moom xam na sama papa, xam na fu man jugee. Loolu moo tax gërëm na ko bu baax sax parce que moom borom baax la, delloo na ko cëram yëpp, voilà.
Moom est-ce que yëg na li nga xam ne ci moom ngay yëngu? Est-ce que dina la ci conseil? Est-ce que di ngeen ci waxtaan?
Waaw, sëñ bi xam na sama liggéey, man sëriñ la, man marabu la. Xam nga mbiri liggéey alxuraan fii nii laa ko fekk. Nigéria ñun xamoo liggéey alxuraan, lu ñu xam mooy fétiche. Mais c'est que Sénégal tey dañoo jaawal fétiche ande formation. Dañoo jàpp fétiche comme liggéey bu bon, mais fétiche ça dépend fan yow féetee. Yaa ngi dégg? Voilà, c'est comme ça. Sëñ bi sama xarit la en tout cas.
Kon lan ngay wax mbokki internet Allô Sénégal, ban message nga leen di lancer rek ci màggal gi nga xamante ni ñëw nga fi?
Waa, màggal bi comme tey bésu Serigne Fallou la, ku nekk jublu ci Yàlla, bàyyi iñaan, bàyyi iññati, parce que sénégalais loolu tey moo yàq réew bi, ñoom bëggu ko dem. Comme ku nekk bàyyi iñaan, sant Yàlla ci li yoo am. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal, tey li leen indi woon ci kër sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, ñu fekk fi ki nga xam ne mooy Prince Benjamin, waxoon waxtaan ak moom, am kàddu yoo xamante ne jibal na ko. Xam naa nag du ñàkk ñu fekk ko këram wala dalam fi nga xam ne fa la dal, ñu amal yeneen i waxtaan. Jamono ji nag nekk na koo xam ne dafa xaw a jàpp, garde corps yaa ngi nii taxaw, dafa xaw a xat, moo tax émission bi dañ koo profité. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen scotché, xaar ñu ngi beneen daanaan. Jërëjëf.
Li muy def noonu lépp ci yoon wi.
Ak bëgg murid yi.
Ak bëgg murid yi.
Noonu la mel ci tarixa.
Noonu la mel ci tarixam.
Daf ko gëm.
Daf ko gëm.
Dafa gëm li mu doon.
Dafa gëm li mu doon.
Ba noppi soog noo bëgg.
Ba noppi nag soog noo bëgg.
Loolu ndimbal la ci moom.
Loolu ndimbal la ci moom.
Chrétien yi noonu lañ mel.
Chrétien yi noonu lañ mel.
Yeneen tarixa yi noonu lañ.
Yeneen tarixa yi noonu lañ mel.
Tant bi boo ko seetoon.
Fi ne tant bi boo ko seetoon.
Ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi.
Tijaan a ngi fi.
Tijaan a ngi fi.
Murit a ngi fi.
Murit a ngi fi.
Xaadir a ngi fi.
Xaadir a ngi fi.
Laayeen a ngi fi.
Laayeen a ngi fi.
Ñëpp fi nekk.
Ñëpp a ngi ci tant bi.
Waaye.
Waaye.
Sëñ Fallu.
Sëriñ Fallu.
Dafa meloon ci ñoom noonu.
Dafa meloon ci ñoom noonu.
Moo tax ñu mel ci moom.
Moo tax ñu mel ci moom noonu. Nii ñu mel.
Waaw, léegi nag.
Léegi nag.
Danañ ñaan ci Yàlla.
Danañ ñaan ci Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeem.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeem.
Barke Xaadimu Rasuul.
Barke Xaadimu Rasuul.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Cheikh Mouhamadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Ba ñun ñëpp.
Ba nun ñëpp.
Yàlla dimbale nu.
Yàlla dimbali nu.
Taxawu nu.
Taxawu nu.
Faj sunuy aajo.
Faj sunuy aajo. Sàmm nu.
Ba fi ñu bëgg a yegg.
Ba fi ñu bëgg a yegg nu yegg.
Am naa ci yaakaar nag.
Te nee na sëriñ bi nee na am naa ci yaakaar nag. Ndax Ndindi gi.
Lu baax lu nekk Sëñ Fall def na ko.
Ndindi gi lu baax lu nekk.
Doomi Sëñ Tuubaa yu baax yi ngay dégg.
Doomi Sëriñ Tuubaa yu baax yi ngay dégg.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Sëñ Fallu teral na leen.
Sëriñ Fallu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci bare bare.
Ñu ci bare bare bari.
Teral na leen fii.
Sëriñ Fallu teral na leen fii ci Ndindi.
Ñi nga xam ne dañoo néewoon doole.
Ñi nga xam ne dañoo néewoon doole.
Taseeg moom jamono.
Taseeg moom jamono.
Léeg-léeg soxla bett leen.
Léeg-léeg soxla bett leen boo xam ne.
Bu war a faju la.
Bu war a faju la.
Te duñ ko mën a faj.
Te duñ ko mën a faj.
Ñooñu.
Ñooñu.
Ñu ci bari fekk nañ
Ñu ci bari fekk ni Sëriñ Fallu fii ci Ndindi.
Mu saafara.
Mu saafara seen soxla yooyu.
Seen njàqare yooyu.
Seen njàqare yooyu.
Moo tax Ndindi.
Moo tax Ndindi.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Mel nii ngeen mel.
Mel nii ngeen mel. Danañ am yaakaar ci ne.
Ngërëmul Yàlla li leen tax a jóg.
Ngërëmul Yàlla li leen tax a jóg.
Yàlla dana la ko defal.
Yàlla dana la ko defal.
Ndax li sëñ Fallu yi baax baax kat.
Ndax kat li Sëriñ Fallu yi baax baax kat.
Ñi fi ñëw ñëpp.
Ñi fi ñëw ñëpp.
Wut ngërëmul Yàlla.
Wut ngërëmul Yàlla.
Rek moo leen fi Te xam nañ ne ngërëmul Yàlla.
Rek moo leen fi indi. Te xam nañ ne ngërëm.
Nañ ko léegi, wax nañ ci li ci jot a wax, sëriñ bi neen yeggale ko. Di xamle ak murit lan la. Xam naa danañ ci lott, waaye di ko Sëriñ Tuubaa jàngaleel boppam dafay doy ci waxtaane ko. Lii xew léegi la xew. Toog ci sa kanam kilifa, ñu naan la déglul, noppil, léegi la xew. Waaye ku xam yoonu murit ak taxawaayam, jëmm ji ko taxawal ak ñi mu ko àndaloon, ku ne xam ne nag kenn mësta toog ci kanam Serigne Touba di yëngutu wala ngay wax. Bu fekkee dañoo gëm ne li fi nekkoon moo fi ne ba tey jii, nu jàpp ne mën nañ koo wute nu bokk te nañ ko doon wute te nañ ko am, ak réer dugg nañu. Bu fekkee dañoo gëm ne jëmmi Sëñ Touba mi ngi fi te loolu moom moo am, ku ko gëm am na, ku ko gëmul am na. Nga bëgg a wut ci Sëñ Touba loo xam ne bokkut ak ñi àndoon ak Sëñ Touba ni ñu ko wutee, jàpp ne danga ko am, am na lu dugg ci yow. Booba bañ toogee fii ba léegi lee mu mat 30 minutes, sëñ bi wax ni nit ñi nañu déglu, nañ toog, mu mel ne loolu mënta am. Te li ñuy wut lépp ñu ne ci moom lañ koy wut ak ci way juróom wu tedd wa. Nan xoolaat suñu bopp. Wax naa léegi ne si Ahmad Bamba ne wasful muridi tarkuhul irada li waj i man yafalu ma arada. Am murid ak bëggam mi ngi ci biir bëggu ki ko def murid. Boo demee ba bëggatoo dara lu dul lim bëgg, lu mu bëgg moo di sa bëgg, fu mu xool mooy fi ngay xool, lu mu yëg loolu nga yëg, lu muy dund loolu ngay dund, bu boobaa murid nga. Waaye am murid laa, waaye fu mu duggee rek yow génn nga. Sëñ Fallou Mbacké ngi nii di doomi sëñ Abdou Karim Mbacké, mi ngi nii ànd ak mbooloo. Sëñ Abdou Karim ne ko na toog ba waxtaan wi yegg, fii mu toog yënguwut. Waaw, kon nun ñu ne taalibe lañ ci sëñ Abdou Karim Mbacké, lan moo nu war noonu? Bis bi dafa am teraangay boppam. Sëñ bi wax na ko, boo gisee mu mel nii, jëmm ji nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba am ci jëm ci bis bii, muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké di way juram, mu toll ci xoli nit ñi, toll noonu ci seen yëg-yëg, moo waral lii. Waaye bis bi lislaam da cee wone lu rëy, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ulul asmi lee ko Yàlla boole, waaye fa ko Yàlla yóbbu ci guddi gi amul kenn ku fa mas a dem te kenn dootu fa dem. Mu jox ko fa loo xam ne itam mboolem lu mu ko mas a jox fii la ko fekk ci kaw suuf, waaye lii bi mu ko koy jox ma ngi ko fekk fa mu nekk. Muy xese bu gudd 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 bu ñu lay wax Isra wal Mi'raj. Isra rek buñ ci doon dugg mën nañ fee toog fii ba jant bi sotti duñ ko jeexal, nga dem ca Mi'raj ak la ca xew lépp. Waaye loolu gannaaw dafa noo taxut a jóg, dañ ciy barkeelu rek wane ne maanaam bis bi bis la bu am taarix ci lislaam, bu am am maanaa. Waaye itam li ciy feeñ itam nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba itam sunu borom njukkale na ko fonk gi mu fonk boromam, fonk gi mu fonk julli, ba fu ne ñu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba julli na fa, ba julli foo xam ne wax nañ ne xel xalaatatul julli fa. Ni ma ko xamee noonu ko xam yéen ñëpp, jët dol di dellu si waat guddal la. Kon bu ko ci Yàlla joxee jëmm joo xam ne ci bis boobu nga xam ne ci la julli juróom ñëw ci kaw suuf, bu ko joxee jëmm joo xam ne mën nañ ne moom mooy julli, ndax li julli di jàngale lépp mi ngi ci moom, muy Cheikh Mamadou Fadal. Suñu ñëwee ci bisam nañ bàyyi xel bis boobu. Lu ci waay bëgg ci bis bii ci lu baax mën nga ko ci am, waaye ci noo koy wutee, loolu mooy li mat a xam. Ne tekk def ni jëmm ji def fan yi yépp, noppaluwul ngir Yàlla ak bëgg a bégal jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw fi ngir jëmmi way juróom ak maamam. Muy bis boo xam ne lim àttan kenn xamut nu mu toll. Te wax naa ci sama biir waxtaan yu baree bari ñu di ko dégg, taalibe murit yi gëstu yoonu murit te gëm ko xam nañu Seex Amadou Bamba bi muy woote yoonu murit jafe-jafe yi bari na, ñi àndoon moom tartar yi bari na ci ñoom, njàmbat yi bari na, ndax li ñu leen doon teg metti na. Waaye Seex Amadou Bamba da leen a joxoñoon ne leen seeni baay ci diine, saxaaba yi laa def seeni baay ci diine. Ku jàng Irwaa u Nadim bu Seex Mouhamad Lamine Diop Dagana da nga gis ne loolu wax Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ci sama biir waxtaan nag may wax ne su fekkee gëm nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba moo wuutu yonent bi te moo ko doon, waaw, nun ñii ne ay murit lan, kan lan bëgg a doon ci saxaaba yi? Lu mat a laaj la.
Boo gëmee ne Seex Ahmadou Bamba wuutu na yonent bi te moo ko doon, yow mi ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga, kan nga bëgg a doon ci saxaaba yi? Lu mat a laaj la. Te wax naa ne saxaaba yi toppoon yonent Yàlla Muhammad, am na ci ñeent ñoo xam ne Yàlla jox na yonent bi ndigal mu nattu leen ci ay jukko yoo xam ne tey jii murit yu bare bari boo leen ci nattu woon, tàmbalee ci sama jëmm jii man, xam naa boo leen ci nattu woon danañ échec. Te ñu ne li ñu bëgg ci Sëñ Tuubaa mooy li saxaaba yi bëggoon ci yonent bi. Nan xoolaat suñu bopp. Kenn ku nekk mën ngaa nax ay nit, waaye mënoo nax sa bopp. Ku nekk mën ngaa nax ay nit, waaye mënoo nax Yàlla. Yàlla kenn du ko nax. Nanu defaraat suñuy pas-pas te góorgóorluwaat ci suñuy yéene. Makaarimul axlaaq bi Sëñ Abdou Karim mi wootee, wax naa ne julli juróom li muy def bari na, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dane ko: "Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq." Mu mel ni li mu ko yónni lépp kon tënk na ko ci baat boobu, mooy li ma la tax, li tax ma yónni la yow Muhammad, mooy jikko yu rafet. Julli itam, xam nga li ci Yàlla wax: "Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Man lam tanhu salaatu anil fahshaai wal munkar lam yasdud minallahi ila bu'da." Yàlla nee na julli day dox diggante nit ak lu ñaaw ci mu jëf ko ak mu wax ko. Yonent bi ne képp koo xam ne julli terewulaa def lu bon, teewula koo wax mbaa nga yéene ko, julli deful ci yow lu dul nga sori Yàlla. Kon nan xoolaat suñu bopp bu baax a baax, nun ñi ne ay jullit lan. Bala ngaa xas benn murit wala nga xas benn tijaan wala benn xaadir, na nga xam ne kii ngay bëgg a waxal, balaa muy doon xaadir wala mu doon murit, ab jullit la war a doon. Ndax ku doonul ab jullit, ab murit soxlawu la, ku doonul ab jullit, tijaan soxlawu la, ku doonul jullit, xaadir soxlawu la. Kon jullit ngay njëkk a doon, doog a doon ab murit mbaa nga doon xaadir wala tijaan. Jullit nag kenn mënu koo doon ci lu dul ni ko yonent bi jàngalee. Mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Te loolu wax naa ko ci tànti sëriñ bi ba tàyyi. Nee naa leen examen yu bari buñ ko defoon, ñu bari daañu admis ci lu bari, waaye bu ñu yegsee ci foofu luppe dana bari. Ñu baree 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 bari bari li ñu yéene seen bopp, genn wàll gi yéene wuñ ko seen morom, te ne ay jullit lañu. May wax nag jëmm ji barki démb jokkoo na ma ak moom téléphone ci fu mu nu yónni woon ak rakkam ju baax ji Sëñ Aliou Mbacké. Bañ fa jógee am kàddu yu ma Sëñ Aliou yónni ci moom, ma woo ko di ko wax. Te li ma koy wax booba man moom laay wax ñi may toogal ñëpp. Mooy jëmm gi nii joo xam ne li mu woote lambatuwu ko. Yàlla du ko def ci moom ba noppi mu toog koo woote. Ndax arab yi nee nañ faaqidu shay'in laa yu'ti. Nit lu mu mën mën a joxe mënut a joxe lu amul. Dama ko ne li Yàlla def ci yow bokk na ci leen ci xam jukko ju rafet moo la may li nga am. Lu baax lu mu yéene boppam yéene na ko nit ñi, Sëñ Abdou Karim. Ba nu ko xamee nun ñii ba tey, bokk na ci leen ko xam mooy Sëñ Abdou Karim kenn du ko wax lu ñaaw ci nit, kenn du ko waxtaane ci jataayam, kenn du ko wax moo xam ci tarixa bi mu bokk la wala ci beneen tarixa, mbokk la wala ab jàmbur. Sëñ Abdou Karim looy wax na doon lu rafet, boo bëggee mu déglu la. Loolu la ñu yare nun ñi ñëpp. Koo ci dégg muy def lu wuuteeg loolu, jukkoy boppam la, waaye sëñ bi yaru ko ci loolu. Yar nag du caagi ne xale rek la ñuy yar. Ruux dafa soxla yar. Ruux du màggat. Nit dana weex tàll ak ba jaww, fekk li ruuxam soxla nekkagul ci moom. Dund na ci loo xam ne yaram moo ko soxla ba mu weex tàll ak ba jaww, waaye li ruuxam soxla ba léegi amagu ko. Loolee nag bis boo dajee nit Yàlla koo xamante ne ki Yàlla defar na ko ba nga xam ne mën naa defare sa ruux li mu soxla, loolu lay defar ci yow, loolu lay yar ci yow. Moo tax ñu naan sayxul murabbi. Cheikh Ahmadou Bamba ne isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Kii yare moom dara nekkul ci itam lu dul yeggale la ci Yàlla, dox sa diggante seytaan yi. Feeg nit ki mënagul ci yow loolu, boo ko toppee moog yow a yem, sa morom la. Ku mënta dox sa diggante seytaan yi, mënu laa jox ci Yàlla dara. Kooku boo àndee ak moom da ngeen a ànd, du sab sëriñ. Ab sëriñ day fekk li nga xam ne sonal na ñépp, mu fexe ba mu woyof ci yow toy. Li nga xam ne am na ñoo xam ne togg na seen xol ba mu ñor xomm, mu ne la lii du dara. Sëñ bi ànd nañ ci barab boo xam ne xew-xew ba xew metti na, nit ñi di xalamoo, yëf yi di metti ci ñoom. Ba mu jëlee kaddu, ma di ko jottali, dafa wax ne lii Yàllaa ko dogal, ab jaam lu Yàlla dogal ci moom daf koy woyofal. Mu ne ku ko ci diisalit yaa koy yenu. Nit nag loo xam ne su ko diisalee moo ko yenu, boo ko defee yaa koy yëg. Lu Yàlla dogal te mënoo ci dara, te sax nag muy lu baax, waaw lu tax mu dala naqari te nga ne nit ku baax nga?
Sëñ bi ku ànd ak moom def na ci yow loo xam ne xam nga ne bi ngay ñëw ci moom amoo ko, te itam boo demee ci moom ku àndut ak moom da nga xam ne fekkoo ko ci moom. Man xam naa loolu li may wax nii. Léegi nag ci fi ma nekkoon maag sëñ Mamadou Seck, am ñu ma doon waxtaan, ma ne nag fii laay waxe ci néeg bii. Man leen wax dafa jafe ci jamono jii, da ngay wax loo xam ne lu rafet nga ciy jublu, nit dégg ci lu. Fan yii yéen ngi dégg ay ñu bari di wax ay wax, léeg-léeg nit di la woo naan déglu, ma ne du ma ko déglu. Kooku foofu la toll, bu ko weesoo dana ko weesu. Am na yoo xam ne tolluwaay la. Nit ñi nag manees na leen lëndëmal, waaye Yàlla kenn du ko lëndëmal. Sëñ Abdou Karim bi dafa wax loo xam ne dafa am solo, te ñi may dégg ñuy wax ne ay kilifa la ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Sëriñ bi daf ne ab noon desu jotali ay waxam. Nee na koo xam ne fa muy waxee mbooloo newu fa, nga dégg wax ji fekk tant bu mel nii mbooloo nekk fa, nga jël wax jooju di ko fa nettali, yaa ngi jottali message am. Man nag su ma koy wax toujours di ko saraa, dama koy tawil. Ma wax ne sëñ Abdou Karim li muy jublu ci loolu mooy jàngale jërul wax lu ñaaw. Bari na tey lu nit ñi xam, ñi koy tere ñoo ko xamle, ndax ñoo koy wax di wane ne loolu ku ca nekk nii ngay mel, nii ngay mel, ba am ñoo xam ne dañu ak kon ku nekk ci loolu da ngay am nangam, da ngay mel nangam, ne dinaa ko essayé. Yow kay waxal ne lu baax lii, Yàlla ne na alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Jub leen rek, ku jub boo jubee Yàlla ne ni ma bëgg mel nii, boo ni melee ki dëng moom mënul ci yow dara. Loolu lay jàngale, mooy fonk sa bopp te fexe ba li Yàlla sant la nga fexe taxaw ci loolu. Ki nga jox loxo muy Cheikh Amadou Bamba, nga ne moom nga àndal, nga ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Sëñ Tuubaa ku ànd ak moom xam nga ne lu baax la digle, lu tere lu bon lay tere, foo mën a nekk ci kaw suuf. Sëñ Abdou Karim ki njëkk a jébbalu ci moom ak ki mujj a jébbalu ci moom, ki njëkk a fekke jataay ak ki ko mujj a fekkee, ñoom ñaar bu ñu waxtaanee da nga naan lii mu la wax moom la ma wax man. Amul ñaari wax. Te mas na noo wax ne Cheikh Mouhamadul Fadal li mu doon wax njabootam moom lay waxi taalibeem, ñi mu jur ak taalibe yi ñu ko booleel ñoom la yemale, li muy wax ñii moom lay wax ñee. Sëñ Abdou Karim mii li muy wax ay doomam loolu lay waxi taalibeem, ndax li mu yor xam na ne kenn mënu cee jariñ te defoo ni mu def. Sëñ Aliou Badara léegi mi ngi koy wax ci digganteem ak magam yu baax yi, kenn ku ne ci fi mu ci jaar ak moom. Jëmma ngi nii joo xam ne mënuñoo ñàkk wax ci moom, waaye wax ci moom taxul woon a jóg. Borom bis bii di Cheikh Mouhamadul Fadal ak nam mel ak na ko Yàlla melal, àdduna yépp wala boog ñu bari xam kuy Cheikh Mouhamadul Fadal, wóolu ko, gëm ko ndax ni ko Yàlla defal. Loolu mënoon nañ cee yem, waaye Sëñ Abdou Karim da cee am wàll, ndax buñ ci bokkee moo nu ci boole. Tey ñu baree baree bari màggalu Kazu Rajab bu ñu ko xamee jëmmi Sëñ Abdou Karim a tax. Kon dañ ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, te ñaan suñu borom guddal aw fanam, yéene jum am Yàlla ko Yàlla yeggale. Ñaan gii nu ko ñaanal nag moom ku mu bokkal sant Mbàkke ak ku mu bokkal réew mi te bokk ak moom pas-pas, bokk ak moom yéene, moom lañ ko boole. Di sàkku seen ñaan ñu ñaanal ñu. Di gërëm bu baax Sëñ Fallou Diatara bu baax ci taxawaayam ci kër gi. Kàddoom, xam-xamam lépp rafet na, mat na. Mboolem jëwriñi Sëñ Abdou Karim yi fi ne boot ay mbooloo fu ñu mën a ne, moo xam ci kuréelu Baye Fall la te sëñ Abdou Ndaw jiite leen, moo xam kuréelu jëf jël la te sëñ Mouride Mbaye jiite leen, moo xam kuréelu rafetal la soxna Bintu Caam, moo xam tarbiyatu wal adab te soxna Faat Bintu nekk fa, ak mboolem jëwriñ ñaar yi ci seen gannaaw yëpp, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bii. Di leen siyaara bu baax a baax, di rafetlu seen i taxawaay bu baax ci suñu diggante sëñ Abdou Karim Mbacké, waaye seen diggante yoonu murid, ndax nag liggéeyal sëñ Abdou Karim du dara lu dul liggéeyal yoonu murid, liggéeyal yoonu murid du dara lu muy liggéeyal lislaam. Amul xàjjatle. Li yonent bi bañoon moom la sëñ Tuubaa bañ, li saxaaba yi doon bañ moom la murid war a bañ. Bu la kenn waye falal lu Yàlla diisal. Wax Yàlla bindul ku koy dindi, nañ bàyyi xel loolu. Suñu borom li mu wax bindul ku koy dindi. Yàlla li mu wax wax na ko ba noppi. Ku ci bëgg nag mën ngaa jaar ci yoon wala ko may, moo xam dem nga ba mënoo, nga ànd ak ku man tey déglu ndigalam. Waaye ku bàyyi ndigalul Yàlla def ndigalul keneen dana la jafe. Bàyyi ndigalul Yàlla nag mooy àndoo ku nekk ci ndigalul Yàlla, defoo ndigalul Yàlla, ku ko def bàyyi nga ndigalul Yàlla. Waaye ñi ànd ak ku ànd ak ndigalu Yàlla, ñi ànd ak kuy def ndigalu Yàlla, xam kan mooy seen borom, ñooñu bàyyiwuñ ndigal Yàlla, ñu ngi ci ndigalu Yàlla. Dañuy liggéeyal Yàlla noo xam ne yow mënoo ne liggéeyal Yàlla, maandul ca ñooñee te bàyyi leen ci liggéey ba ñuy liggéeyal Yàlla. Yoonu murit du ay caaxaan. Yoonu murit du benn waaye bu mu kii nga ne man am murit laa, déedéet. Yoonu murit, murit valeur la, ndax da nga doon jullit ba noppi bëgg loo xam ne jullit ñi bëgguñu ko.
Ma ne fii jullit ñi yam danaa ko weesu, dinaa am ngërëmul koo xam ne am na ngërëmul Yàlla, dolli ko ci li nga xam ne jullit ñi am nañ ko. Waaye bul jàpp ne moonu murit dafa gën a woyof ak jullit amul. Nan ko bàyyi xel. Di jéggulu ñëpp nag, di siyaar ñëpp te di leen masawu ci coono yi toogaay bi. Di siyaar bu baax sëñ Bassirou Kane ak sëñ Ndiassé, sëñ Medoune ci njàngum alquran bi, sëñ Ibrahima Diawara professeur presse, ñi ngi lay siyaar bu baax a baax ak suñu xarit be sëñ Bassirou Ndaw presse. Mais defe naa da ngeen koy dégg lu bari. Sëñ Abdou Karim mii la def léppam. Sëñ Makumba, ñu ngi lay siyaar. Noo bokk nekk fële ci géejuwaay, li ñuy gisee nag bariwul, waaye li muy tudd sëñ Abdou Karim bari na, li mu fi ñëw bari na. Yàllaa ngi dogal ci ndigalu sëñ Abdou Karim Mbacké bi muy dugg ci lislaam, maa ko ci dugal moom presse, mais ci ndigalu sëñ Abdou Karim Mbacké. Kon bu ñëwee bokk ak noonu jotaay bi, danañ ko seedeel mbokk yi ne leen sëñ Abdou Karim Mbacké la def lépp, ma nga ne toog. Sëñ bi nag, li ma wax fii moom, ku ko def sa wasila wala nga def ko sa xarit, li lislaam digle ci loolu ngay nekk, li muy tere loolu ngay bàyyi. Sëñ bi amul kàddu gudul kàddu yoonu murid. Kàddu yoonu murid nag mooy lislaam. Cheikh Mourtada mu baax ma daf daan wax ne bu ne kër sëñ Tuubaa, mu ne kër lislaam rek. Moom lislaam rek la joxoon lépp. Te bu ko waxee rek mel na ne waxaale na ko doomi sëñ Tuubaa yëpp. Ñoom lislaam mooy seen lépp. Boo nekkee ci lislaam, yaa ngi ci ñoom. Boo génnee ci lislaam, génn nga ci ñoom. Boo defee lu lislaam santaanewul, def génn nga ci li ñu la sant. Boo defee lu lislaam santaane, yaa ngi ci li ñu la sant. Kon sëriñ bi, moo ngi ñaan sa yéen yegg. Waxtaan wi mënoon naa gën a am solo, waaye ni ñu ko def nii, yëkkati ko toog, yëkkati ko toog, mën naa am mu tënk lu bare bare xel yi ñu tënkoon ci war koo jottali. Waaye ñu ndokkeel ci teew ñëpp, di ziar ñëpp, di sant Yàlla bu baax bi mu mayee jotaay bi nu bokkaat ko ñëw, di ñaan mu yàgg lool te mboolem ñu ci si yéene nga yegg. Maa ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di yëg ñëpp, wax ko kullu am wa antum bi xayr.